Ma dellu ci dëkk bi, ma dem ma gis Ramata. Meetar sax moom ko borom baax moom, après moom dina ma comprendre su muy ɗum ko Ramata moo tax ma dellu. Léegi daal su ma gisee Ramata comme ça, su ma toogee mu toog mu gis sama saabi, mu xam ne ñibbi naa ngir moom, ma expliqué ko, kon dina ma gum. Loolu laa war a def.
Ramata, e Ramata, Ramata, taxawal, may ma rek doom, taxawal. Ramata, nga baal ma de, nga ne du dara, ma laa dégg ngay wax téléphone, waroo di wax ma lay déglu, mais damaa xam ne suñu village bii ñun rek ñoo fi nekk. Séeréer dana kiin pagum, te diggante tukkuleur ak séeréer ñun benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Teg ci nag nga doon sama doom nag, ñu dëkk ci dëkk bi fii, ma mës la xam ci lu baax, di la mës di la dégg ci lu baax, mësuma la dégg ci safaan, mësuma la dégg gis ci nag sudul noonu. Fu nga teg sa tànk bu ko teggi, la nga wax Yoro dégg naa ko, nga la bu rusloo sa yaay ci diggu dëkk bi. Góorgóorlul nga jàppale sa yaay, ni nga nekk ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko. Yaa ngi dem di ñëw di jàppale sa yaay ci kër gi. Li nga muñoon doo muñaat lu tol noonu. Góorgóorlu rek nga continuer. Gis nga doom ju déggal ndeyam doo ko mës a réccu. Topp sa waxi yaay rek, déggal sa ndey, doo ko mës a réccu. Góorgóorlu nga continuer. Gis nga Yoromee, xaar ko, dina ñëw, te bu ñëwee dina la takk. Góorgóorlu rek nga gën a góorgóorlu, dégg nga? Góorgóorlu bu topp sa xol. Dëgg la nag, tollu nga sa ndaw, tollu nga sa jamono, say moroom yaa ngi fi def seen ay baa di def naka su dul noonu, mais loolu amul avantage, loolu amul ndam, amul mujj. Gis nga li nga nekkee nii, lii moo am mujj te doo ko mës a réccu. Dégg la sa yaay rek nga toog xaar, doo ko mës a réccu, dégg nga? Defal li ma la wax, nga la defal li ma la wax, la nga jàppoon ba heure bii bu ko mës a yàq. Góorgóorlu rek.
Waaw, d'accord, dégg naa.
Góorgóorlu, dégg nga?
Waaw, maa ngi dem.
Góorgóorlu, Yàlla baax na.
Heure bi man duma bëgguma ko ñàkk de, wallaay, parce que su ma fi bëggee toog tamit di naan maa ngi wër ay caaya maan, xaw ma caaya naka, xaw ma caaya naaw, xaw ma. Léegi moom mu yaakaar ne keneen su ko fa takkee moom, su ma fekkee góor takk ko foofu moom, kon man ak moom la.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm. Yow dafa mel ni fu mu nekk nii na nga mer de. Yu waraloon say tànka wala dafa am leneen looy ma bëgg a santaat bopp?
De quel droit te permets-tu ñu jox la suñu xaalis, nga am loo ñu war a defal, defoo ko pare nga taxaw naan def nga ko? Ñu jox la suñu xaalis pour nga éliminer Yoro. Ngay wër di wax ne da nga koo def alors que c'est pas vrai. Yoro est toujours là et il me cause toujours autant de problèmes.
Nga ni?
Nga naan caaya man, doo caaya tous.
Li nga wax nii mënul nekk. Bu fekkee da nga di jéem a essayer benn technique pour jéem a supprimer beneen kaalis, wala bu fekkee da ngeen may jox kaalis ba pare wàññeekuwaat di ma wax naan li ma waroon def def ma ko, di bëgg a nanguwaat kaalis bi, kon ngeen xam ne fi ngeen jaaree doo leen jot dara.
De toute façon, loolu yëpp c'est du passé, di nga ko regretter.
Man li ngay wax yëpp je m'en fous. Ca yaman bari naa doole te faalewu ma kenn.
Je vais te faire la peau.
Yow nag tey laa lay wax devise caay yaman.
Kii der la kat, nekk de kii dëgër na kecc.
Ah, et puis quoi?
Gaaral ma yokkatu ndànk, jàmbaar dawul daawati doole.
Allô?
Yàlla boos. Am naa nouvelle bu neex pour yow. Suñu jaan wàcc na.
Attends, quitte pas. Fais chier. Allô? J'espère que tu m'appelles pour une foutue bonne raison. Je viens de perdre un gars important.
Boo bëggee dégg-dégg, andil naa la say 3 millions.
J'espère bien pour toi, parce que ton appel vient de me faire perdre un gars important. Nom d'un chien. Chairman! Ramène-toi ici, sale trouillard.
Waaw, man daal karal ma dem ci dëkk ba moo gën, même su ma yóbbuwul dërëm. Waaw, lu mu bon bon daal, fekkee dem naa foofu mu gis ma, ma gis ko, ma dalal kelam bi rek. Comme ça mu xam ne min mi caakaanaani. Su ma waree ñëwaat sax, ma ñëwaat ci dëkk bi. Waaw, ma jéem a négocier ak moom sax, su bañee ma ñëwaat sax garaawul, du ma ñëwaat, damay toog foofu, ma jéem a takkale foofu, góorgóorlu foofu rek, mën naa ma am foofu kaalis. Jooni mi immoto mi yaani. Kono min nene hakkilam no gaay, hakkilam na saare. Kel bi.
Newoon naa ne 3 millions yi du demee noonu. Ça se voit que tu me connais pas. Je suis très dangereux.
Mbimi takaw leen waay. Nekk fi di romb nit ñi, di garaaw garaalu nii, gënoo leen fi garaaw kenn. Waaw.
Xàmmee nga kii?
Le gars là, c'est le cadet de mes soucis.
Ay, wakkuma ngeen fekk ñi ñu takaw fii, romb ñu comme du ay nit ngeen romb. Di ñangal ñangal lu di garaaw garaawlu. Te gënoo leen fi garaaw kenn. Ah, yéen ëppoo leen ñu fi.
Dafa doy.
Et ça, tu pouvais pas savoir. Gang bi ëppoon na lii. Mais on a eu d'énormes difficultés. Investissement à perte, di génne, di financer, commando sur commando. Échec sur échec ba fi ñu toll nii. Actuellement, on est dans le fond, dans le noir. Tout ça à cause de toi. Depuis des années, on était réputé pour zéro trace, zéro témoin. Mais tu as tout foutu en l'air.
Maintenant suñu réputation dafa yàqu. On ne nous fait plus confiance. Sama crédibilité dafa yàqu carrément. Ku mu recruter mu bañ, ndax xam na ne instant bii nii xaalis amatu fi. Ñaar ñii laa fi dese te dama leen a naroon a dégommer, mais heureusement pour eux, ils viennent de réaliser un grand coup. De façon, man je vais te dégommer sur le coup.
Boss, xam nga à part moom des na pël bi. Loolu aussi nañ ko sóoraale.
De façon, je m'en fous, moi je vais l'abattre sur le champ.
Non, am naa idée. Moom mën nañu servir bu ñu am appât pour jàpp pël bi.
Jàppagoo pël bi, danga may bàyyi ma dégommer ko, après on verra le reste. Pël bi ça peut attendre.
Non boss, déglu ma. Am na lu nga xam ne bu ma ko defee fii, pël bi dinañu fekk fii.
Comme que jàpp nañ kii, suñu waxee ne dinañ jàpp pël bi rek, fais nous confiance.
Mais kii lu muy wax nii?
Doful sax, de toute façon fii sañu fi yuuxu.
Génneel ko bayoon.
Fi nekk nii dafa sori si digg àll bi, boo doon yuuxu fii ba suba kenn du la dégg.
Laa li ngay expliquer laa bëgg a xam lu mu doon.
Mais en fait boss, mais ana gain boobu noonu tam def rasta tamit sol laafa bi. Benn gain bu ngeen yónni woon moo sol laafa bi nii, mais fàttalikul. Ñu lay fay tegal naa la ci 100 000. Gisoo ma, gisuma la, mësuma laa gis. Nga dem toog fenn fay sa yu baax dund. Gars yi kenn du ci mën dara.
Man ngay jéem a jënd yow. Yow mën nga maa jënd quoi. Man ngay jéem a jënd ci benn weccet boo xam ne ma koy wasaare mu jeex.
Non, du question de jënd, mais gis nga fii lépp business la. Man xam naa ne yow yaa ngi ci business bi, moo waral nga ñëw nii pour def si li nga war a def. Amul sens nga may kii yóbbu xaalis bi. Boo jëlee xaalis bi nii, gis nga moo ngi nii. Boo ko yóbboo, gars yi lépp la ñuy jël, yow doo laal dërëm. Te xolal dinaa ko lijjantee feneen. Kon nañ ko lijjanti man ak yow, comme que ñu ngi ciy waxtaan. Waaye jox naa xaalis bi yëpp. Wër na ma fii ñëw menacé ma, ma jël xaalis yëpp jox ko. Man jot ngeen seen xaalis. Delloo naa leen seen xaalis.
Ah ok. Mais ça fait 2 jours d'affilée, 48 heures maa ngi koy call, mënuma koo jot. Comment est-ce possible quand même?
Le gars, je pense que dafa war a réer ci nature bi.
Mais kon boobu ba léegi nii gisoo ci yow?
Ci ba tey man mënumaa fexe ba jot ko. Je l'appelle mais il est injoignable.
Yaay fàttaliku, toog naa 2 jours di ko oo, jotuma ko. Kon waa ji dafa seey ak suñu xaalis, fay téléphone am, moo tax ñu koy wër mënuñu ko gis fenn.
Voilà nag, lii laa leen doon wax sànq.
Mais man nga ni kooku yóbbu na xaalis bi. De toute façon, je ne fais pas confiance à gars là.
Lu tax depuis boobu ba léegi ngeen koy woo jotoo leen ko? Depuis kañ ngeen ko gëj a gis? Mais andi leen ko fii ne ñëw.
Bon, yow toogal foofu noonu, li ngay teg noonu yëpp c'est du passé. Actuellement cela ne m'intéresse plus. Eh, tegal sa plan.
N'est-ce pas def na recherche yi ba génnee numéro pël bi?
Waaw. Am numéro baa ngi nii.
Déglu ma bu baax laa wax. Pël bi day ñëw, sinon ñu wàcce la. Yow nag yaay xam nooy def ba lijjante pël bi ñëw.
Non, pël bi deful dara. Man tout ça c'est mérité. Bu leen neexee ngeen wàccee ma, mais du ma ko woo. Problème yi yëpp man maa ko yóbbee. Donc assez. Su leen neexee ngeen wàccee ma, def leen lu leen neex, mais du ma ko woo. Moom innocent la, mérité wul lii nii yëpp du ko dal. Man moom tout ça c'est mérité. Donc je prends mes responsabilités.
Xajal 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 ma toj bopp bi.
Non, non, mais an woo an woo an naa ko.
Jox ko téléphone bi.
Déglu ma, doxoo nag. Boo ko waxee leneen du dul dina ñëw fii lañ lay wàcce. Yaa ngi may dégg?
Waaye ma dem. Allo.
Allo Yoro, naka mu?
Ah, jam tan, ko an hombo?
Man la Easy, man la Easy, man la Easy. Man la Easy.
Easy, yow ñeme nga maa woo Easy?
Man la Easy, waaw.
Easy, yow su ma la jàppee.
Waaye su ma jàppee tous, su ma jàppee dara doo ma def tous. Yow la da ngay déglu, ngay déglu ma expliquer, nga ñëw naan boo ma jàppee kenn xamul.
Easy akam Yow ña deal yu nga ma teg sax mënuma ko compter, nga bëgg maa owaat.
Oh, xoolal.
Ay waxa.
Bul wax wax deal yi. Su ma la tegoon deal, est-ce que dinaa la woowaat di la woo naan kaay lii kaay lële? Sa xaalis laa la bëgg a jox de. Jóg trois briques yi ñoo ngi nii ak man.
Birikaaje tati ɗe ya aɗa jogi, yaa ngi ko yor ba léegi.
Xoolal, man xaalis jàmbur soxlawuma ci dara. Yow li ngay nekk di polémique nii dafa bari. Yaa ngi dégg, xaalis jàmbur soxlawuma ci dara.
Léegi noonu lu taxoon nga teg ma deal kon jokkoon ma ko heure boobu bu ma ko soxla woon?
E Yoro, xam nga la da ngay gaaw nga ñëw jël si sa xaalis. Yaa ngi dégg, li ma jotoon daal dafa pas li ma jotoon sax, mais li ma jot a daal dafa bari.
Yow daal dangaa jékki-jékki sa xol baax rek nga gis ne war nga maa jox kaali da nga ne danga may baakeel kaali bi nga jox ma ko.
Waaye man borom baax laa, borom baax laa. Yi ngay wax ni amul sens. Yaa ngi dégg, te yow li ngay expliquer sax dafa bëri. Léegi bu ñu gisee dinaa la gën a expliquer lan moo waraloon, xam nga rek ma réer. Waaw, mooy loolu quoi, yi jotoon am dafa bari.
Mais Is, yow fu nga ootee sax defat baax.
Waaye kay jël si sa xaalis nga dem takk ji raamata, bàyyi li ngay wax ni yëpp kenn xamul. Kay jël sa xaalis bu mu gën a gaaw nga dem takki raamata.
Xoolal sama saa bi mu ngi nii def paas sax, paas bu ma sax aw ma ko. Ma su ma demee rek ma takk ko mu jeex.
Waaye kay xoolal, ñëwal jël sa xaalis rek dem takki raamata.
Foo nekk Easy? Waaye fii la ma Easy tekkali nii. Fii mu ngi mel ni kàmmee naa ko de. Fii du kër Monsieur Sow. Fii daa mel ni kër Monsieur Sow la de. Fii kàmmee naa ko, mu ngi mel ni de. Way fii mu ngi mel ni benn kër bi la de. Keroog bi ma fi ñëw mu ngi taw. Gars yi attaqué ma gauche droite keroog ma. Waaye Easy, Easy fu ma wax nii ma wóor na yëpp. Fii kër Monsieur Sow la. Man kenn la xamee naa.